Asalaamaaleykum, chers militants, sympathisants. Man seen bokk président Ousmane Sonko, alias Oscar Sierra, maa ñëw fas yéene waxtaan ak yéen ci kàddu yu gàtt. Waxtaan ji waxtaanu jàmm la, waxtaanu jàmm la, mooy waxtaane xew-xewu réew mi. Li ñu fas yéene waxtaane mooy li nga xam ne moom la ñu bëgg a def muy actualité ci jamono ji. Lu leen ñu ngi ko ciy wax, lu leen ñu ngi ko ciy bind, muy convocation bi nga xam ne convoqué nañ ma ko ëllëg bu soobee Yàlla ci midi, ma war a dem jàkkaarloog doyen des juges. Ñuy sant Yàlla bi convocation bi amee, ndax lu ñu exiger woon la ñun suñu bopp, ndax it guléet ci histoire u Sénégal ñu jël ab dossier pendant 18 mois wala lu ko ëpp, ñemewuñu déglu ki ñu jiiñ, ki nga xam ne moom la concerné, ñemewuñ ko woo pour déglu ko, li tubaab naan entendre dans le fond. Yàggoon na, te bu leen fàtte ni dafa am lu mu ànd ak. Li mu ànd ak mooy nee nañ dañ maa def ci contrôle judiciaire, mooy samay sañ-sañ dañ ko wàññi, mënuma tukki, daanaka looloo ci wàññeeku, waaye maa ngi dox samay soxla di dem fu ma neex, waaye mënuma génn réew mi. Diggante boobu léegi lu ne xew na fi, ndax def nañ fi ñaari élection, ñaari élection yépp ma nekkoon ci candidat, jiite ay liste, ngeen wóoluñu yéen sénégalais yi, ñoom ci ndam goo xam ne amul na table, waaye ba tey wooguñ ñu woon pour wax ak ñun. Kon tey bu amee dañuy sant Yàlla. Waaye balaa may dugg ci sujet bi, damay njëkk a gërëm sénégalais yi, ndax bi mbir mi amee léegi sama téléphone sax dama ko mujj tëj. Fu ne, du sénégalais ordinaire, du góor, du jigéen, du xale, du ndaw, du kilifa diine, du haut fonctionnaire, fu ne la nit di wootee, di nemmeeku, di solidariser wu ak surtout di manifester njàqareem. May remercier ñi nga xam ne ñoom laa bokkal ci géew politique bi, muy li ñuy wax Yewwi Askan Wi, rawatina la conférence des leaders, nga xam ne tey ci suba def nañu waxtaan bu am solo, wax ak sénégalais yi. Ñu bari ci ñoom nekkoon ci ay yitte bitim réew sax, ku mel ni Khalifa Ababacar Sall wala ku ci mel ni Déthié Fall, président Déthié Fall, waaye dañoo dagg liñ doon def ñëw. Donte ci waxtaan nee naa leen jaru ko, aajowu ko, waaye bàyyi nañu lépp, dagg ab billet avion, def lu mat 6000 kilomètres pour ñëw teewe. Ñu ngi leen di gërëm, ñoom ak ñeneen ñëpp, ñoom Aïda Mbodj, ñoom Cheikh Tidiane Dièye, ñoom Cheikh Tidiane Youm, ñoom Maïmouna Bousso, ñoom Moussa Tine, doyen Habib Sy, Dianté, vraiment ku lim juum, waaye conférence des leaders yépp ñu ngi leen di gërëm, leen sant seen taxawaay. Di gërëm it sama grand frère Malick Gakou ci taxawaay bi mu ci am ci ay communication yu mu defagum. Waaye di gërëm ñaar ñoo xam ne bokkuñu ci mbootaayu politique, waaye ñu am ci taxawaay wax ci, muy professeur monsieur le ministre Mary Teuw Niane ak procureur Alioune Ndao, nga xam ne xamantewuñu ci jëmm sax, waaye ñëpp gis nañu taxawaayam, ñu ko ciy gërëm ci taxawaay bi. Waaye surtout yéen waa askanu Sénégal yépp. Léeg-léeg damay toog ba si yàgg ma ne man lan laa defal askanu Sénégal, ndax bu dara amee ba ñu tudd ci Ousmane Sonko, ni ci nit ñi di manifesté woo dafa jéggi dayoo. Amuñu seen fay, ñu ngi leen di gërëm. Bu loolu weesoo nag, ñu fàttali leen, ndax wax ji bari na, waaye dama bëgg a dalal xelu ñépp. Lii lu ñu bëggoon ñun la suñu bopp. Fàttaliku leen, ay weer ci gannaaw def naa fi benn émission ak ay journalistes, demoon ba ne leen fileeg moom doyen des juges woowu ma, déglu ma, dootuma sax signé cahier bi, te noonu laa ko doxalee woon. Moo tax fan yi bu mu demee ba jàpp date ba ñu yëgal ma ko, laa dem def la ma war a def. Kon ku tolloon foofu, xam ngeen ni moom yàkkamti woon na. Da ngay dégg waa boor bële suñuy wax bëgg a ëlëmal.
Xelu Sénégal yi naan waaw, li tax muy daw moom na dem uyu, waaye man du ma convoqué sama bopp. Doyen des juges moo mun a convoqué. Mënumaa xëy yenn samay bagage, dajale samay avocat ne maa ngi dem tribunal. Kon su yéexoon ci ñoom la yéexee, waaye ñun lii lu ñu yàkkamti woon la. Am na tey lu ne ñu ngi ko ciy wax, may dalal xelu Sénégalais yépp. Amul lu gën a ordinaire lii. Bu ëllëgee, bu soobee Yàlla, dinañu xëy dem jàkkaarloog doyen des juges, wax ak moom li ñuy wax ak moom, ñibbi si fanaan suñu biir kër. Fii ak semaine prochaine ñu woyal incha Allah suñu dox dem defi suñu nemmeeku tuur. Ñi naan ay su demee dinañ ko jàpp ak dinañ ko lii ak dara amu ci. Dama leen yàgg a wax ni dossier bii du dossier boo xam ne dañ ma ci jàpp wala dañ ma ci tere nekk candidat. Dinaa ci dellu si. Kon ma dalal ñépp, lii lu ordinaire la te lu mënul ñàkk la. Ñu waroon ko def bu yàgg yàgg yàgg. Ñoom saa yu ñu leen laajoon ne def leen ko, ñuy yox yoxi naan wóorul ak dëkk bi dafa xaw a tàng ak buñ ko defee xale yi génn ak lu ne. Donc su yéexee ci ñoom la yéexoon. Mu leer ci boppu sénégalais yépp, ndax su doon may convoqué sam bopp kon waxatuñ ko. Te bu leen fàtte nag ni daaw jéeg bi coow li di am ba li ci juddu juddu ci, damaa jógoon di wuy ji juge. Man musuma ne duma wuy ji juge. Dama bëgg ñu déglante bu baax, mbokku Sénégal. Bi ñu njëkkee ñëw ne ma da ngay ñëw par force, man leen du ma ñëw ndax dama am immunité, dama am mbalaanu kiiraay boo xam ne député bu ne da koo am, te loolu tant que teggiwuñu ko, gendarmerie mënuma convoqué, donc du ma dem section recherche. Looloo andi woon coow li. Bi ñu ñëwee ne dañ may jël ci forcé, xale yi taxaw ne du fi amee, moo njëkkoon andi problème bi amoon sama buntu kër. Bi ñu xamee ne du sotti, ñu delluwaat dem dellu Assemblée nationale, donte niñ ko defee jaarul yoon, yéen ñëpp xam ngeen ko, waaye ñu dem fexe ba ne mbalaanu kiiraay bi yëkkati nañ ko. Bi ñu dellusee, ñëpp naan du dem ak dina dem ak dëkk bi taxaw, kenn noo yotiwul. Bi ñu toogee ba ñu ne ëllëg la mbir mi laa tax def sama kër laa toog def sama live ne leen bu subaa incha Allah 9h dinaa wuyu ji. Kon damaa jóg dekk ci tànk wuyu, ñun lànk ne duma wuyu ji. Looloo andi coow leeg njombeli ba li ci juddu juddu ci. Kon ñun musuñoo ragal uyu juge, musuñoo daw uyu juge. Juge kay moo ñu doon daw naan su ma leen woowee lii mun na ci judd, la mun na cee judd. Kon ñiy wax di essayer ëlëmal seen bopp, xam leen ni waxuñu dëgg. Loolu bu ma ko leeralee ba pare, dinaa wax nit ñi comme lu ordinaire la, lu war a am la. Dañuy dem uyu ji, dina laaj ay laajam, dinañ ko wax suñu fulla, daal di dellu si waat suñu kër tranquillement. Kon jarul yenn yëngu yi. Ñun duñu Macky Sall, moom mooy buqat, waaye ñun duñu buqat. Ndax gis ngeen li mu defati, audition rek nga jël suñu armée bi yépp, li nekk ci Ndakaaru ci alkaati ak ci policier ak yooyu yépp doyu ko. Même ñi nga xam ne ñi nga ca formation nekk Fatick, jëlee na fa 12 escadrons, 900 personnes mu jëlee ko Fatick ci xale yoo xam ne pareeguñu sax formation. Loolu mooy andi manifestation bu amee yenn jéye di am, ndax kuy formé wu pareegul, mokkalagul sax nu ñuy yoree arme, nga jëli ko andi ci loo xam ne audition kese la. Mi ngi mel ni Sénégal fi mu ne nii moo raw Mogadiscio, mi ngi mel ni guerre civile la ñu nekk.